مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziyaare comme niñ ko ànde woon rek ci suba ba léegi, nekk fii ci pàkk bu sell bi di Taïf Mbàkke, lépp rek ngir màggal li nga xamante ni mooy guddi gu màgg gi, guddi gu tedd gi, di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu koy defee fii ci Taïf ci ndigalu sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed. Ndax sëñ Moustapha yaakaar naa ne képp ku ko xam rek wala nga koy dégg rek, leen rek nga koy dégg muy lépp loo xamante ni day dox ci diina ji, rawatina nag ñaari événement yi muy màggal ak gàmmu. Tax tey jii ñu ñëw fii ci Taïf di màggal li nga xamante ni mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ni gàmmu tamit muy di fàttaliku bisu Yonent bi di ko ñaanal, yaakaar naa ku ko wax di nga wax tudd alxuraan, tudd tamit xasida yi. Kon ñu ngi fii ci Taïf nekk dend ak soxna Ndeye Guèye moom mi nga xamante ni moo jiite culture bi, lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllum njàngum alxuraan bi ak xasida yi moom moo ko jiite. Kon dañuy jox soxna Ndeye Guèye su ko defee mu nuyoo.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di sant Yàlla bu baax mi ngi dajale ci pàkk bu tedd bii di pàkkub Taïf, ci barab bu tedd bi ñu jàkkaarloog barabu sëñ Mouhamed ak Cheikh Abdoul Fatah, ngir wa màggal guddi gi nga xam ne guddi gën ak àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñu doore ko ci bëccëg bi dina fas yéene ko yendoo ba guddi jot incha allah. Kon ñu ngi leen ci ziyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek Yàlla nangul ñu ko.
Jërëjëf soxna Ndeye Guèye ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ni def na ko. Comme soxna Ndeye Guèye li ñu wax ci sa biir kàddu rek muy bu ñu xëyee ba tey ñi ngi commencé li nga xamante ni mooy jàng mi. Kon njàng mi nan lay demee? Dañ koy commencé ci suba gi nii ba keroog guddi, ak xasida yi ak salaatu ala nabi yi, nan lañ koy dundale fii ci barabu tedd bi di barabu sëñ Mbacke Mouhamed?
Waaw, niñ koy dundalee nii ci barab bi mooy jëfe ndigalu sëñ Moustapha Mouhamed. Ndax sëñ Moustapha xam ngeen ne bi mu sosee daayira bi di Ahibaul Xadim di sot dina xawim, ndigal yi ñu jox daa bokk ci dundal ishrina muharram ak mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te mawlidu nabi ñu koy defee fii ci Taïf gi, ci pàkk bi. Ni mu ko diglee nag ñu fas yéene ko defee mooy suñ xëyee incha allah ba waa organisation lal basang yi, ñun ñëpp dañu ñëw fii ci barab bu tedd bi, àndandoo di jàng alquran, di jàng xasida ak salaatu ala nabi. Gis ngeen jigéen ñi, bu ngeen xoolee fii ba fii ci gannaaw ñëpp dañoo toog jublu penku. Ñi mën a jàng alquran ñu séddale jukki yi di leen ko jox ñuy jàng alquran. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na xasida lañ mën a jàngit, ñu jox leen xasida yi, kenn ku nekk xasida ga nga mën a jàng. Ñi mën a jàng maraaxib ci suba ba léegi ñi ngi jàng maraaxib yi, ñi maa nga jàng yeneen xasida lu mel ne sindiidi, lu mel ne mawaaxibu, jës bu yeneen xasida yëpp jigéen ñi ñu ngi ni farlu ci. Kenn ku nekk bool xasida goolaaj rek mi ngi fi, ba ci jaawa toog ci martabu shifa yi, xasida yëpp rek mi ngi fi. Xasida goolaaj ñu jox la, ñu ci mën a jàng ñu jàng. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na mënuñoo jàng it, suñ dikkee kurus yaa ngi ni, gis ngeen kurus yi moom macha allah lépp a doy. Ñoom it ñu leen séddale kurus yi. Am na xale yoo xam ne ni bokk ci éducation ñëpp ci gox yëpp ñëw nañ ak ci mboolem section yi, kenn ku ñëw ñi nga xam ne ci éducation lañ, bu ñu dikk fii bu ñu dikkee ñu présenté wu bind leen, xale yooyu ñooy wër di séddale kurus yi. Kazalika di def salaatu ala nabi, ñi mën a def ay askar tudd Yàlla ba ci yaa salaamu, kenn ku nekk zikr ba nga mën rek tudd Yàlla nga mën yaa ngi koy def. Boo ko defee boo paree yi dañ koy jël di ko xayma, ndax dañu buñ paree dañuy am rapport boo xam ne dañ ko bind, ñoo xam jigéen ñi ñaata lañ tudd ci Yàlla, lañ ci mën a xayma dañ ko bind. Alxuraan ji kazalika gis nga ko, luñ ci jàng lu nekk danañ ko bind, xam ne nangami kaamil lañ jàng. Xasida buñ jàng yi danañ ko bind, xasida bu nekk lim bañ ci jàng xale yi am nañ farlu, kenn ku nekk loo jàng danañ leen ko jox ñu bind ko. Noonu lañ ko fas yéene yendoo incha allah rabbi. Gis nga biñ xëyee ba léegi ñi ngi jàng ba julli tisbaar, bañ pare gannaaw tisbaar yi ñëpp kenn demul fenn, ñu ngi noonu toog ni fas yéene ko def ba tàkkusaan jot, ba heure dallu jot ñu doog a dem dallu ci. Noonu lañ koy fas yéene it fanaane ci guddi gi. Kazalika parfum yi gis nga ko yëpp doy na, ñu ngi wër ñi nga xam ne ñooy jàng ak ñi toog ci baas bi di tudd turu Yàlla, ñu leen di def ay gëtt, ndaxte gis nga fu ñu tuddee turu Yàlla moom daa war a set, daa war a sell, waaye daa war a am xet gu neex. Looloo tax noonu ko sëñ bi bëggee daal noonu lañ ko fas yéene àndandoo, jigéen ñëpp ànd ko dal, amul waxtaan, amul cambal cambal, ñëpp di àndandoo di tudd Yàlla ngir màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf soxna Ndeye Guèye, kon yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo kàddu yi. Kon yaakaar naa dañuy toppandi rek ba fii ba guddi incha allah, lim bi luñ ci jot a am rek bu soobee Yàlla dinañ ko àggale. Mais kon ñu xam ne rek nii ñu koy defee tamit ci soxna yi, suñ kilifa yi góor tamit noonu lañ koy defee. Kon noonu la ñu dundalee tey guddi gi fii ci Taïf Mbacké. Kon da ngeen ñu topp kon ba ci kanam incha allah, xam naa ne bu lim bi dikkee dinañ ko jottaliwaat. Jërë ngeen jëf.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.